Gouvernement bi ñu nag fas yéene déposé seen préavis de grève ay bés ñu dëgmal. Hôpital Albert Royer naka noonu, ñoom moom fu gën a soxe la ñu dem, du préavis waaye plainte la ñu fas yéene déposé. Sente intersyndical moom moo ko daal di fas yéene amal ci ndoddu directrice ba foofee, ndax dal la ñu jàpp ne dafa daal di tekki lenn ci seen i payoor. Ñu jàpp ne loolee duñ ko nangu. 3 weer tey ñu ngi xeex ngir loolee dañ, waaye terewul yëf yi mën nga fa mu newoon. Ñu nag jàpp ne boobule plainte mooy combat bi ñu war a amal ak moom. Ay féministes wala ay soxna daal yu taxaw mer ba futtu, dañoo bëggoon a amal seeni manifeste 31 ci weer wi ñu ne ngir jële fi lépp lu jëm ci càkkuteef, comme niñ koy gisee ci yenn gox yi fii ci Sénégal. Ñu mer nag kii di préfet bu Ndakaaru, ndax moom moo tere boobule manifester. Ñu jàpp nag daal nangu nañu ko, waaye dinañ leen dégg ci bépp jumtukaay. Sport weekend, njaxtalu xibaar yi gën na cee fat nag. Sénégal daal dina qualifié CHAN Maroc 2025. Ñoom ñoo dox dem Libéria 3 bal ci dara jëm ci qualification yi. Technique Assane Diouf, asalaamaaleykum.
Xibaar yi ci RFM.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tamit RFM. Ni ki démb la ñu daal di samp haute cour de justice, 8 membre la daal di ŋànk ak ay suppléant. Aliou Ndaw nag nekk ca bopp boobule groupe, dafa daal jàpp ne ñiñ ci daal fal xam nañ bu baax a baax li nga xamante ne moom moo leen di xaar ci wàllu liggéey. Thierno Alassane Sall moom di député foofee dafa daal gis ne xelam tey na ci ndax mën nañu li nga xamante ne dañ leen ko dénk, ndax nekkul lu ndaw. Salimata Aw.
Aliou Ndao, Rama Bodian, Youngar John, Amadou Ba numéro 2, Rocky Ndiaye, Ayib Daffé, Daba Wañaan ak Abdou Mbow, ñoom ñooy 8 membre haute cour bu justice.
Honorable Ramatoulaye Bodian. Je le jure. Merci.
Gannaaw ba ñu yëkkatee seen loxo waat, ñu gàll ci seen mbagg ñoom ak ay magistrat li nga xamante ni moom mooy àtte yenn ci ay autorité. Ki fi nekkoon procureur ci CREI yi bokk ca ñañu fal ni xam nañu la leen di xaar. Alioune Ndao.
Non, xam nga juridiction pénale la, dafa mel ni comme tribunal correctionnel, comme chambre criminelle. Képp ku ñu topp am nga droit am ay avocat ñu entouré la di défendre say droit devant la haute cour de justice, parce que cour de justice, c'est une juridiction pénale, day àtte di tëj wala di bàyyi. Et donc képp koo xam ne dañ la topp ci wàllu li nga xam ne moom la compétence haute cour, am nga droit indi say avocat ñu défendre la comme ñëpp. Te fu ñu gisee ne yow liñ la toppee defuloo ko, dañ la bàyyi nga ñibbi.
Ramatoulaye Bodian itam di dalal xel yi ni lii du benn yoon fayantoo, dafa fekk ni dëgg foog mu jëpp.
Sas la, sas bu diis, xam nañ ko, natt nañ ko, ñu ngi ci sant Yàlla, waaye tamit di sant tamit ñoo xam ne dañuy def confiance ba teg ñu ci place boobu. Mais tamit bu ñu dugg politique, dañoo bëggoon pour Sénégal ku nekk jot lu mu moom. Autant on va se battre, dañuy xeex pour ku nekk lu nga jot nga moom ko, waaye tamit dañuy xeex képp koo xamante da nga fokkati loo xamante ni moomoo ko, yaa ko bokk nga askan bi, nga delloo ko askan bi.
8 membre ak 8 suppléant, maanaam ñi leen di wuutu, moom la cour boobule am. Thierno Alassane Sall ni tànneef bi moom tey na xelam lool.
D'abord, tànneef gi du ay groupe parlementaire moo waroon tànn. Bu ñu bëggee justice bu indépendante, justice première mandargaam mooy indépendance. Mais bu ñu newee groupe parlementaire yi ñoom ñooy proposé, ñoom lu ñuy proposé mooy seen i ñitti bopp ñoo xam ne ci groupe bi la ñu bokk, lu leen groupe bi sikkim la ñu. Deuxièmement, ñu ñuy tànn ndax am nañu compétence ak xarala gi pour mun a juger, parce que juger responsabilité, mun a juger ci sa aqulaay taala. Or li fi jot a jaar ci procès président Mamadou Dia ak procès yu mel noonu, xam nañu ni c'est en général des tribunaux politiques.
Ñu ko doon laajte nag bu yàgg, haute cour de justice dafa bokk ci constitution bu Sénégal ak loi organique bu 22 février 2002, mu nekk loo xamante ni dafay dëkkmal démocratie ci biir réew.
Président groupe parlementaire PASTEF nag ñëwaat ci li ñu tànnee 8 membre yi war a ŋànk haute cour de justice. Ayib Daffé nag di leeral ne commission d'instruction bi nag daanaka ñi ci nekk ñëpp ay magistrat lañu, kon mën nañu li nga xamante ne dañ leen ko daal di dénk. Ayib Daffé ak Salimata Aw.
Waaw, ñoo ngi mesurer la portée de la mission parce que ay député lañu, on est juge, on a prêté serment et yaakaar naa ni haute cour moom loo xam ne assemblée da ko war a installer d'après la constitution et le règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Donc installé nañ ko. Malheureusement, ñun législature bi passé waroon nañ ko installé, ça n'a jamais été installé. Donc parce que waa Benno Bokk Yaakaar bugguñu ko woon, xamuñu woon sax lu tax. Mais ren, conformément, parce que dañu ne dans le mois qui suit la première réunion de l'Assemblée nationale. Suñu première réunion mooy jour installation bi, c'était le 2 décembre. Donc on avait jusqu'au 2 janvier pour mun ko installer. Alhamdulilahi rabbil alamin, tey installé nañ ko. Maintenant liggéey bu ñu war a def, incha Allah dinañ ko def. Mais di rappeler ni Juge yi nga xam ne mooy juge titulaire yi ak juge suppléant yi, du ñoom rek ay nekk ci haute cour bi. Y aura des magistrats professionnels, mooy waa cour suprême notamment, ñoom ñooy jiite haute cour bi, te ñoom lépp lu ci am ñoom ñoo koy def. Tey su instruction amee, ñoom ñooy instruire, juge yi du ñu, député yi du ñu instruire. Député yi ñoom, su fekkee ni am na résolution mise en accusation ba instruction bi jàll, ñu joxe ordonnance ne dañ leen war a juger, juge yi fa nañuy intervenir. Mais phase bu ci jiitu yëpp, pratiquement c'est des magistrats professionnels ñoo xam ne également seen liggéey xam seen xam-xam xala màcc na ci droit. Nuñ leen tànnee daal mooy groupe parlementaire bu nekk dañu def répartition. Ñun ñu am sept candidats titulaires, mu am sept candidats suppléants. Beneen groupe Takku Wàllu am un candidat titulaire, am un candidat suppléant. Ku nekk day déposer sa liste, après liste bi ñu boole ko, liste boobu nañu présenté, ñu voté ko. Noonu nañ leen tànnee.
Assemblée nationale, li fa am ni ki démb nag, bu ñu xoolee ci li weesu, haute cour de justice jotoon na jugé ki nekkoon président conseil di Mamadou Dia ak ñi ñu jàppandoon ak moom ci atum 1963 la woon. Naka noonee ki fi nekkoon premier ministre Idrissa Seck ci mbiru chantier yu Thiès. Leeral yi ak Mouhamadou Babayo.
Ëttu attekaay bi di haute cour de justice nekkul lu fi bees, ndax amoon na fi ci jamonoy président Senghor, gannaaw benn controverse ba tax rek ñu amaloon attep Mamadou Dia ak ay naatangom te ñu toppe woon leen tentative de coup d'état ci 17 ci weeru décembre ci atum 1962. Ci 13 ci weeru mai ci atum 1963, président Mamadou Dia mi nga xam ne amul woon benn daan bu ñu tegoon ci kawam, terewul yoon daal di ko tëj ngiru dundam ba noppi yóbbu ko ci ab kaso bu nekk ca Kédougou. Yeneen naataangoom yu ñu jàppoon bokk na ci Ibrahima Sarr, Valdiodio Ndiaye, Joseph Mbaye, Alioune Tall, nekkoon ñoom ñëpp ay ministre de l'Intérieur, des Finances, du Commerce ak Information. Ñu daal di leen di daan lu toll ci 20 atu kaso yoo xam ne rek ci détention criminelle la. Aliou Tall moom yoon daan ko 5 atu kaso ak 10 at yoo xam ne rek dañ ko tere mu toog ci réew mi. Ci atum 2005, benn coowal politique ak yoon mënoon andi jafe-jafe fii ci Sénégal, dem sax ba andi xaajaloo ci parti njiiti réew ba woon Abdoulaye Wade, tax ñu yóbbu ca kanamu yoon elimaanu jëwrin yi di Idrissa Seck ci weeru novembre 2002 jàpp avril 2004 ci ay malversation financière. Ci ab ngoon la pencum ndaw réew ma daal di rek adopté li nu mel. 69 député ñoo voté ne ànd nañ ca, 35 yi daal di koy dàq. Député yépp tolloon ci 120. Mu nekk benn taxawaay boo xam ne rek tax nañu yóbbu Idrissa Seck ak ministre bu yore woon wàllum habitat di Salif Ba ci kanamu ëttu attekaay bi di haute cour de justice ci doxalin bu jaarul yoon ci ab processus de conclusion ñeel ay marché public. Mu nekkoon mbir moo xam ne dafa laale ay liggéey ya ñu doon amal ca Thiès ville te Idrissa Seck nekkoon maire ba. Gannaaw coowal chantier Thiès ya, haute cour de justice ñu daal di koy fàtte. Gannaaw si nag lañ ko daal di rek dekkalaat ci 25 ci weeru avril ci atum 2014. Ñi ko def nag mooy député yu fukkeel ak ñaareelu législature bi. Ci ab séance plénière ñu daal di nag tabb juróom-ñett ci ñoom ak seeni suppléant, comme ni ko loi organique 2002 10 du 22 février 2002 santaane. Gannaaw 10 at ci bu mu amulee, Assemblée nationale daal dinay taxawal ni ki 28 ci weeru décembre gi ñu nekk ëttu attekaay bi di haute cour de justice. Ci loolu député yi tolloon ci 146, 140 ñoo ca ànd, ñeent yi daal di maandu, ñaar yi daal di rek ne ànduñu si. Bile ëttu attekaay nag daañu fa àtte ab njiitu réew ci bu ñu gisee ne dafa amal lii di haute trahison, maanaam dafa wor askanam, ak mboolem ñu bokk ci gouvernement bi te ñu gis ne rek dañoo laale ci ay crime wala ay délit ci jamono bu ñuy amal seeni liggéey. Bii la ëttu attekaay, président bu njëkk ci cour suprême moo koy jiite ak ka ca topp di suppléant bi nekk président bu chambre pénale bi. Waaye nag juróom-ñetti attekat di ay titulaire daañ ci bokk ak seeni suppléant yoo xam ne ay député leen ba noppi seeni naataango député tabbu leen. Ñoom nag daañu taxaw rek ci kanamu Assemblée nationale daa di rek waat laataa rek ñuy soobu ci liggéey bi. Waaye terewul ne rek buñ ci gisee ne ñoom ñooñee dafa am koo xam ne rek da ngaa bokk ci wàllum deret wala ci wàllum politique, kenn ci nit ñi nga xam ne rek war nañ ko àttee ci boobee cour, dañ ko fay daal di rek jëlee.
Mu ngoog li am démb te Assemblée nationale, xam nga ni jot nañ fa voté loi de finance 2025. Loolu nag daal, Doudou Wade nekkoon na fa député, dafa daal jàpp ne nguur gi ma ngay def yaama neex ndax mu ngay joggati loi yi. Doudou Wade ak Idi Sow.
Ma ne du loi bi moo ko prévoir, li mag loi assemblée bi moo ko prévoir, la constitution moo ko prévoir ci article 86 sixième alinéa, ñu ne premier ministre mën na indi loi de finance engagé responsabilité gouvernement bi bu fekkee ne waxtaan nañ ko ca conseil des ministres ba pare. Bu boobaa bu waxee ne engagé na ko rek, loi bi dañ ko considérer comme adopté, wante foofu vote amu fa. Mais kan moo koy def? C'est le premier ministre. Mais loi de finance bi toujours dañ lay wax ne projet de loi de finance bi dinañ dem discuter ko ak assemblée bi, ñu ne ki koy def mooy le ministre de l'économie des finances, le ministre du budget et le ministre chargé des relations avec les assemblées. Loolu la présentation décret bi wax. Mais comme nag premier ministre moom dafa bëgg a engager responsabilité gouvernement bi, te gouvernement bi di esprit am di une organisation collégiale, mais beneen ministre mënu ko engager. Mais moom buñ ko dàqee gouvernement bi daanu, bu démissionné gouvernement bi daanu, buñ ko censuré gouvernement bi daanu, ngoonte moom rek moo mën a def loolu. Phrase bi waxul keneen, premier ministre la wax, le premier ministre. Loolu doy na. Premier ministre dafa def li ko neex rek. Et dafa mel ni fan yi dañuy nekk ci espèce su fo booy ñu naan fo bi ñu nekkee xale langa buri ku jëral yat bi rek dóore quoi. Li mu wax barki démb ci déclaration politique générale bi, moom moo ne dafay engagé responsabilité gouvernement bi, moonte du yónnee. Loolu du pouvoir bu ñu mën a délégué. Institution bi am na pouvoir yoo xam ne président de la mënu ko délégué, premier ministre pouvoir am bi mënu ko délégué nit.
Visa yi ni koy France di joxe Sénégal, ñu joxe ko ñu nit ñu leen koy joxe noonu, maanaam mu nekk rokki mi rokk, comme ni ñu koy waxee, muy réciprocité du visa. Loolu nag ku moyul mun na indi jafe-jafe ci marché wu, rawatina sax ci wàllu tourisme. Mouhamadou Fawzou Dem di expert ci wàllu tourisme moo gis ne nu mel dafa daal jàpp ne foofu ay waxtaan am diggante ñi ngànk yëf yi, lu ko mooy nag mun nañoo am ay jafe-jafe comme ni mu amee woon ci jëmmi jamono wala comme ni mu amee woon ci ay at yi weesu. Mouhamadou Fawzou Dem ak Ndongo Ka.
Ndax lii du guléet. Ci temps Ablaye Wade lu mel ni amoon na fi, gis nañu conséquences yi. Ci temps wu Macky Sall aussi amoon na fi, gis nañu aussi conséquences yi. Mais dafa am lu mu war a tëddee. Bu fekkente ni bi tourisme kese moo tax ñuy wax, réciprocité mënu cee am parce que dafa lalu ci jënd ak jaay. Jënd ak jaay nag, libre circulation moo ci gën a moo koy yombal. Lu rax ci dolli tamit, aujourd'hui fii ci fii doxinu àdduna bi toll, da ngay toog sa kër wala sa biir oto wala sax ci mbedd mi, yore sa téléphone, mën a jënd sa hôtel, mën a jënd sa avion, mën a defar sa visa te doo bouger, te lépp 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 mën nga koo def ci lu tolloog genn wàllu waxtu. Donc su fekkente ni bi Sénégal am na jumtukaay yooyu ak matuwaay yooyu, waxtaan ceeg ñi mu war a waxtaanal ba loolu yi nga xamante ni bi dana yomb, accessible ci képp koo xamante ni bi dafay bëgg ñëw fii ci Sénégal di doon ab touriste ak fu mu munti jóge ci àdduna bi. Su fekkee ne loolu am na, ah ñun de dañ koy rafetlu, di leen encourager, ndax dañuy wax ne loolu guléet la te dafa jaadu, ndax Sénégal tamit mën a àgg ci niveau boobu la, ndax àggugu ci. Mais fii nga xamante ni bi jamono ñuy wax ak yow, tourisme Sénégal fi mu toll ci dayoom, soo indee réciprocité te mi ngi ànd ak feebar ak néew doole boo xamante ni bi boo ci raxee loolu, boo ko ci yokkee, da nga koy daal di rey mu faf dee. Suñ ko nangulee ne loolu ci kaaraange réew mi la bokk, am na sañ-sañ bi, moom it war na nangu ne war na toog waxtaan ak experts yi, waxtaan ak acteurs yi, ñu xelal ko, wax ko la cay yàq ak la cay defar, la nga xamante ni bi tamit moom mooy lu mënula ñàkk.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
Seydou Nourou Ba.
Assane Biram Diouf ci machine bi. Syndicat bu boote jàngalekat ci moyen secondaire dànkaafu nañu nguur gi ne daal dañu fas yéene jàmbarloo ak ñoom, te sax dañu fas yéene déposé seen préavis de grève ci ay fan yi ñu dëgmal. Li nag bëgg ñi di waa SAEMS mooy nguur gi fexe ba warmal li ñu daal di signé ak ñoom ci ay accord. Lu ko mooy nag dañu daal fas yéene gisee ngir xool ni ñu jeexale seeni action yi daal ba sax tagga tembel lii di njàng meeg njàngale mi. Yoo xam ne seen kàddu sax di secrétaire général bi di El Hadj Malick Youm, déglu ko.
Ñu ne ndaje mi dafa jot sax, ndax li ko gën a jotal mooy bu ñu dégloo démb li nga xam ne mooy déclaration de politique générale, ñu xayma li ci tukkee ak li tukkee lépp ci li nga xam ne mooy ndaje yooyee, amu ci lenn lu nga xam ne indil nañu solution bu leer ci jëm ci li nga xam ne moom la ñu tuddee passif social bi, muy déggoo yi ñu xaati moon tey ñu jàpp ne war na fi jóge. Bu ñu xaymaa nag, bokk na ci dogal yi nga xam ne daañu ko jël, ñu baral jéego yi ngir jébbal Nguuru Sénégal bataaxalu yëglu ngir wax leen ne fi mu toll nag luy jot jot na, ndax jàppoon nañ ne bu ñu génnee ci li nga xam ne mooy agenda politique bii fi amoon ci diiru 3 at yi, kon jot na nguur gi taxaw tem ci lijjanti mbiru maanaam liggéeykat yi pour ñu gën a am progrès social, ñu gën a am naataange. Waaye de ba li ñu gis nii dalagul suñu xel, moo tax ñu ne kon daañu jébbal nguur gi bataaxalu yëglu. Daañu tamit xool li nga xam ne tey mooy ay tëralin yi ñu mën a def ngir nguur gi mën a wàccoo ak lépp lu mu diggee woon. Bokk na ci poñ yooyee yéex-yéex yi tënk carrière liggéeykat yi, si rawatina jàngalekat yi. Bokk na ci ñu lijjanti li nga xam ne mooy situation décisionnaire yi. Boobu ba léegi ñuy xaar, ñu jàpp ne foofu sax lay amatul, lay jeex na, ndax nag wasin mbaa dem toola fi des. Ñu boole ci tamit li nga xam ne moo jëm ci tey tàggat gi ñuy tàggat jàngalekat yi, ñu jàpp ne tàggat googu sax day gën a dooleel école bi, waaye tamit boole ci poñ yi nga xam ne ci aspect social la. Ñu ne loolu yëpp boo ko boolee tey am na solo loolu ñu fàttali ne bu ko nguur gi deful kon dana mën a indi ay lënt-lënt ci école bi. Moo tax sax bi ñu dégloo déclaration de politique générale, xëy na am na ay poñ yoo xam ne nii rafetlu nañ ko, men nag wax nañ tamit ne boo xaymaa discours boobu am na ci nag loo xam ne nii moom mën nañ wax ne njaw des na xambin.
Ñeneen ñu mer ba futu mooy liggéeykat wala intersyndical foofu ci Albert Royer. Ñoom dañoo mere lool seen directrice, ndax daal dañoo jàpp ne dafa daal am lu mu teq ci seeni payoor de, te sax amul lenn lu mu wax loo xam ne dal na xel. Loolu nag dañoo jàpp ne duñ ko nangu, te sax 3 weer nga tey ñu ngi xeex ni lu mel. Ñu nag fas yéene jël plainte teg ko ci ndoddam. Abdoulaye Guèye, secrétaire général bu SUTSAS, ci téléphone beeg Ndongo Ka.
Ñu Albert Royer ñi ngi ci grève depuis 3 weer genn wàll. Ñu ngi dugg quatrième mois. Alors revendication yi, c'était 24 points. Yaa ngi dégg, moom bi muy communiquer ak nit ñi dañu woon xaalis moo ñu tax a jóg. Ñun ñu ne ko boo xoolee 24 points yi, ñeent moo ci am aisance financière, waaye la ci ëpp problème social la, mooy jigéen ñi nga xam ne amuñ congé de maternité, seen droit au congé de maternité, mooy coopérative d'habitat yi ak yenn ak yeneen ak yeneen question, ay arrières yi mu amel nit ñi. Mais heure bu ñu demee ba war a trouver solution, ndax am na professeur yu jóg def médiation rek, moom mu jóg jëfaat jëf joo xam ne day gën a merloo xolu doomu aadama yi. Ba ca njëkk mooy ciblé na ay nit, yóbbu leen ministère, boole leen. Waa ministère def enquête, xam ni loolu mu wax amul preuve.
Boole leen pour
Ñu ne ñooñu jug leen ngeen ñibbi. Ñooñu da leen boole pour ne ñoom dañoo dem grève.
C'était pour ñu suspendre seen salaire aussi.
Très bien, c'était pour suspendre seen salaire yi. En plus, comme xam na ne renouvellement contrat yi chaque fin d'année la, mu boole leen pour ñu leen. Ñi ci jiitu mooy suñu yaar gi, les syndicalistes. Mais ñun amuñ problème boobu. Mais li ñuy metti mooy ni mu ko tuddee ak waa solde ni trop perçu, trop perçu boobu amut. Loolu lañ bëgg nag ni que il faut que ñu dem inspection du travail saisir leen ne li mu def dëgg du yoon. Ñaareel bi, ñu ut suñuy avocat taxaw jàkkaarloo moom xeex, parce que kii ni mu nekkee ci biir Albert Royer dafa ëpp dayoo. Mardi ba tey maa ngi dajale ay preuve, ñoom ñëpp ñu ngi may wax envoyé seen coupure yi, dañ koy dajale nag lépp teg suñu collectif, après jàkkaarloo ak moom pour mu delloo ñu suñu ak suñu yelleef. Altine dinañ daje apprécier situation bi ni mu évoluer, après maintenant dérouler suñu quatrième plan d'action.
Mu ngoog, soxna yi nga xamante ne daal dañoo daal taxaw bëggoon amal seeni marche doxum ñaxtu 31 ci weer wi ñu ne, préfet bu Ndakaar daal di leen ko tere. Ñu mere ko lool nag, ndax daal dañoo jàpp ne jot na ñu wane seeni bopp ci nañuy sàkko jigéen ñi. Loolu dafa doy waar ci mim réew, te daanaka gouvernement dafa ko ci dara ngir loolu daal di dakk. Ñoom nag ci seen communiqué bu ñu jot a yónnee fii ci RFM daal dañoo daal jàpp ne loolee mu ngi tàmbali jégg dayo, te sax kilifa yi dañoo deful dara ngir daal di sanctionné ñi nga xamante ñoom ñoo ko def. Muy lu doy waar lool, waral nag daal ba ñu jàpp ne jot nañu daal di appliquer nu mu gën a gaawee ak yelleefi doomi aadama, rawatina ci dëkk bi nga xamante ne daal ñu ngay woote rupture ak li nga xamante ne daal dañoo jàpp ne lépp lu jëm ci wàllu injustice la mu ñor ko jëlee. Di la ñu mën a jàng ba tey ci seeni communiqué boobu yegg fii ci rajo Futurs Médias. Comité d'organisation Jeux olympiques bu jeunesse Dakar 2026 ñu koy xaar indi ay tontu gannaaw kàddu maire bu Ndakaaru bi ñu daal di jëlee foofu di Barthélémy Dias, ne ko Georges amul lenn loo xam ne ko daal di prévoir ngir daal di financer ay projet yu ville bu Ndakaaru. Naam sax ko Georges dugal na ci mairie ba. Président bi nag daal dafa jël li nga xamante ne mooy ay tuuma yu Barthélémy Dias tegoo ko ne leexal yi ak seen waxtaan démb demoon na fekkee ko Youssouf Bodian.
Coordonnateur comité d'organisation Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 daa di indi ay leeral ci anam yi Sénégal jotee Jeux yooyu lee, Ibrahima Wade.
Jeux yi mu ngi jógee ci décision bi nga xam ni président Mamadou Diagna Ndiaye jël na ko, moom mi nga xam mooy président comité olympique. Ndax képp ku xam organisation CIO xam nga ni pour nga organiser Jeux olympiques ci am réew, CNO, comité national olympique bi nga xam ni moom mooy représentant CIO ci réew mi, moom mooy at candidaté. Ba ñu candidaté tam, naam ay autorité réew mi Joxe nañu seen li ñuy tuddee lettre de soutien. Ay personnalités indépendantes ñu mel ni Makhtar Diop ak président Youssoufa Ndiaye joxe nañu ay lettre de soutien à la candidature. Ville de Dakar, en l'occurrence madame Soham El Wardini, boobu mu nekkoon première adjointe, moom moo signé lettre de soutien bi. Ba mu ko defee ba noppi, ñu signé waat bi ñu ko joxee Sénégal, ñu signé li ñuy wax contrat d'hôte bi, maanaam kayit bi nga xam bu ñu ko xaatimee mooy wane Sénégal nan la koy organiser ak yan condition. Te loolu du loo xam ni Sénégal rek la.
Maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias, bi mu jëlee kaddu, dafa ñaawloon tamit ni COJOJ bañee dugal koppar ci projet d'aménagement yi nga xamante ne ñoom la ko jox. Loolu bokkul ci mission comité d'organisation bi, suñu sukkandikoo ci coordonnateur bu COJOJ, Ibrahima Wade.
Li nga xam moo lañ jagleel organisation Jeux yi ak la nga xam ni CIO ci Jeux yu nekk boobu moo koy def ci alalam, ñu xëpp lépp ni 80 milliards, comité d'organisation moo koy gérer. May wax ni loolu amul. Li am mooy ne lii wàllu infrastructure yi mu toll ci 60 millions d'euros, Agence française de développement moo koy mettre à disposition, AGEROUTE moo koy exécuter avec le ministère des Finances. Moom la ñuy defaree Iba Mar Diop ak Tour de l'Œuf. Xaalis bi nga xam ni comité d'organisation moo koy gérer ma nga trésor public ci li ñuy wax compte de dépôt. Comité d'organisation géré wul. L'argent est dans un compte de dépôt géré par un inspecteur général des finances dont le comptable assignataire, c'est la payeur générale du Trésor. Leeral mënul gën a leer loolu.
Kii jiite COJOJ ak coordonnateur bi daal di indi tamit ay xibaar ci liggéey yu ñuy amal jamono yi ngir defaraat piscine olympique, waaye tamit stade Iba Mar Diop ak yeneen infrastructure yi nga xamante ni fool Sénégal qualifié ci CHAN bi di ñëw, di Coupe d'Afrique bi ñu jagleel joueurs yi yëngu ci seen championnat réew. Sénégal kon daan Libéria 3 bal ci 0 ci aller bi, 1-1 lañ defoon ca Monrovia. Pape Malick Diaw ñëw ci moment yi gën a fës ci match boobu ñu amal ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio.
Sénégal dina mën a défendre titre am ci CHAN bi ñu jëm. Li ko waral moo di ndaw Souleymane Diallo yi ab doxantu la ñu amal seen diggante ak Libéria, 3 bal ci 0 ci stade Maître Abdoulaye Wade, bokk ci manche retour double confrontation bi doxoon seen diggante ak Libéria googi ci deuxième tour qualificatifu CHAN bile. But bu njëkk sax day daal di teel a ñëw, ndax bañ doxee 5 simili ci la ki nga xamee ni moom moo di Moustapha Fane daal di amal ak centre mu jóge ci gauche ñëw ci droite, fekk ki nga xamee ni moom moo di Omar Ba. Moom mi le nag contrôle de la poitrine moom lay daal di amal laata moo trompé ki nga xamee ni moom moo di portier bi Abdoulaye Koulibaly. Ci noonu Sénégal daal di teel a jiital ci match bi 1 bal ci 0. Ci ginnaaw donte nag ñoom doomu Sénégal yi dañu daal di xaw a perdre ci wàllum possession, waaye nag heureusement pour ñoom, ñii di Lone Star bu Libéria ñoom daanaka amuñu woon lenn li nga xam ne ñu ngi ko woon def ak bal bile, rawatina ngir jéem a sonal li nga xam ne moom moo di Sénégal. Ba première mi-temps bi desee 5 simili ak 3, ci la ki nga xamee ni moom moo di Sénégal daal di amal ab coup franc, coup franc boo xamee ni ci deuxième poteau lañ koy daal di dóor, fekki fa Ousmane Konaté mu amal ak déviation pour Baye Assane Cissé mi nga xamee ni dafa placé woon bu baax ngir dugal li nga xamee ni moom moo di deuxième biwu Sénégal boobi, muy 2 bal ci 0. Sénégal sax ci score boobi lay daal di demee mi-temps ci vestiaire yi. Waaye nag vestiaire yooyu ba mu ca dellusee, ki nga xamee ni moom moo di Libéria dellu si waat ak beneen xar kanam, waaye ba tey di amee jafe-jafe par rapport ak défense su Sénégal bi, rawatina ak seen gardien di Marc Antoine Diouf. Deuxième buteur bi la sax di Baye Assane Ciss, moom jege woon na loolu amal ak doublé, ndax face à face moom la amaloon ci digganteem ak Abdoulaye Koulibaly mi daal di gagné li nga xam ne moom moo di duelam. Waaye duel boobu mu gagné, chance boobu du ko amaat ci jeexitalu match ba, ndax ci corner sénégalais bi dugaloon ci manche aller bi di Seydina Madione Mbaye, moom itam mooy daal di tëj li nga xam ne moom moo di festival bi, ndax corner googi ñaari joueur Libéria ñoo ko marqué, waaye teewul ci kaw la daal di tëb mbëkk li nga xam ne moom moo di boobi bal, dugal lii di ñetteelu biwu Sénégal. 3-0 googi ci lay daal di yem, muy score final bi le 4-1 ci li nga xam ni moom moo di score cumulé bi, maanaam bu ñu boolee ñaari match yi. Kon dig daje ci weeru février 2025 ca Kenya, Tanzanie wala Ouganda, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy daal di organiser boobu CHAN, pour ki nga xam ni moom moo di Souleymane Diallo ak ay ndawam ñu jéem a conserver li nga xamee ni moom moo di couronne continentale bi le.
Pape Malick Diaw, équipe bi respecté na plan de jeu bi suñu sukkandikoo ci sélectionneur am di Souleymane Diallo. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Premier jàngat bu may am bu à chaud, parce que d'habitude boo après match dañuy préférer nga bàyyi ba nga toog xalaat def jàngat, mais jàngat bu teew teew nii, sargal xale yi rek laa koy jagle, parce que ay xale yu am itte la su lu ñu leen wax. Donc def nañ ko lu ñu leen santoon, def nañ ko. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, jaajëfal Fédération sénégalaise de football, mais aussi jaajëfal direction technique nationale, en l'occurrence le directeur technique national. Effectivement bu defee voyage bi ak ñun, jàppale ñu dans la réflexion. Donc pour le moment réaction bu ñu def mooy jaajëfal xale yi, surtout lu ñu jot a wone tey.
Souleymane Diallo di sélectionneur équipe nationale locale bu Sénégal, bokk na ci attaquant yi Ibrahima Dieng, nekk tamit joueur bu AS Pikine, gën ko xamee ci tuuru Pauleta.
Avant tout dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin, parce que yombul yombul ñu dem dëkk Jàmm dafa 1-1, tey ñu recevoir suñu dëkk. Mënuñu woon def dara lu dul bégal Sénégalais rek avec la manière. Waaw, match bu nekk ak nu ko abordé. Ah, coach yi tey dañoo ñëw ñu joxe seen système, ñu ñëw ñu def noonu, Yàlla suturaal ñu si. Xëy na tey bu ñuy préparé beneen match, ñoom dinañu wax yeneen système, bu ñu ñëwee Yàlla suturaal ñu si, incha Allah.
Maintenant Sénégal qualifié na, Sénégal champion en titre la. Est-ce que mën nañ yaakaar ne Sénégal mën na dem foofu ci CHAN ak ambition wu jël ko?
Waaw, ñun moom, ñun joueurs yi, staff bi yëpp, suñu mbëbët mooy dem indiwaat trophée bi, incha Allah.
Sénégal kon mi gagné woon édition bi mujj bi fële ca Algérie, ci kanamu Algérie kon la ko gagné foofule ci tir au but ci atum 2023. Dina jongante kon juróom-ñetteelu édition CHAN bi. Nañ ko amal diggante 1er ba le 28 février 2025, diggante Kenya, Tanzanie ak Ouganda. Tirage au sort bi dañ ko amal kon le 8 janvier bi di ñëw. Yeneen équipe yi qualifié: Guinée Conakry moom moo daan Guinée Bissau 2-1. Ale bi kon Syli national bi moo gagné woon 4-1. Côte d'Ivoire moom dañ ko éliminé, Burkina Faso moo ko gagné ginnaaw tir au but 4-2. Burkina ci match retour bi moo gagné 2-0. Ale bi waa Côte d'Ivoire ñoo gagné woon 2 buts à 0. Cameroun moom it du bokk ci CHAN bi, République centrafricaine moo ko fekk daan ko 2-1. Ci ale bi 1-1 la ñu defoon. Nigéria daal di éliminé Ghana, daan ko 3-1, 0-0 ci ale bi. Rwanda, Zambie, Lesotho ak Togo ñooy yeneen équipe yi qualifié kon ci CHAN 2025. Football local bi amuloon kon Ligue 1 ak Ligue 2 week-end bi, waaye football nañu ci National 2. Match nul, kenn dugalul sa morom dara, diggante US Parcelles Assainies ak Africa Promo Foot. Club thiessois bi dafa manqué woon efficacité, suñu sukkandikoo ci entraîneur am Mademba la tudd, ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Xaw nañ am tuuti retard bi ñuy ñëw si yoon wi parce que ak embouteillage samedi bi si Thiès lañ quitté pour ñëw, donc xawoon na metti tuuti. Mais au finish, gis nga bu ñu ñëwee ba dugg suñu échauffement, gis nga façon transition échauffement bu ñu nekkee sax. Mais bu ñu paree, ñun dañoo waxoon dañuy ñëw liggéey si li nga xam ne mooy transition équipe bi, nga xam ne dañuy liggéey ak bloc médian pour mën ci am encore. Donc bu ñu këfee bal bi si tànku adversaire bi, ñaar ba ñetti nit mën kalaal pour ñu mën a jàkkaarloo camp yi. Au finish, boy yi def nañ ko si première partie bi. Gis nga gos bi deux contre un, passe nañ ko mu dem bal bi door ko si or yi.
Waa Parcelles Assainies ñoom it mënoon nañu gagné match bi ci gis-gisu seen entraîneur Matar Dia ak Moustapha Fall.
Am nañ ay regret parce que match bi moom, wax dëgg Yàlla, waruñu woon rëcc, waruñu woon rëcc. C'est un match boo xam ne ñun ñoo ko dominé tous les 90, mais Dieu a fait que ni tey amuñu réussite parce que xale yi dañoo xawoon a yàkkamti trop pour dugal but bi. C'est en forgeant qu'on devait forger. Donc dañuy gën a liggéey, accentuer le travail sur le travail offensif qu'on fait chaque jour. Mais peut-être aujourd'hui tey réussite moo amul. Di ñaan Yàlla match yi di ñëw, Yàlla may ñu réussite.
Ci réussite boobu, bëggoon naa nga joxe ci sa xalaat nees mën a jàngatee li ngeen am te defu leen ko ci biir.
Yàkkamti trop, yàkkamti trop pour dugal le but. Xam nga genre match yi, tant que dugaloo le premier but, dara du décanté wu, parce que on était très pressé pour dugal le premier but. Nga xam ne suñ dugalee premier but, ils sont obligés de ñu génn jëm jouer. Mais malheureusement, ils se recroquevillés si seen défense pour wut si un point. Je le dis bravo parce qu'ils étaient venus chercher le point et ils l'ont obtenu. Donc félicitations à eux. Nous aussi, on va continuer, dañuy continuer liggéey bi. Xam ni peut-être championnat des na 19 matchs, dañuy continuer liggéey rek tey xam ne incha Allah bu match bi di ñëw, Yàlla mën nañu may réussite daal.
Matar Dia, entraîneur US Parcelles Assainies ci football, ñu yëngu ci wàllum.